Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
بالله من الشيطان الرجيم. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله. قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. صدق الله.
Nasara mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Seex Muntaxa mi nga xam ni moo fi Xaadim Rasul, sunu Borom kàttanal ko te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu liggéey ko, ànd ko mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp te fekk lépp di barakati xaadima rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu, di leen jox nuyoo Cheikh Moustapha, jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine, xalifa Cheikh Sidi Muxtaar, di leen di ko ñaanal Yàlla sunu Boroom tabaraka wa taala kàttanal ko, wéral ko ba li mu sumb ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine mu ànd koog mbokki jullit yépp, ànd koog mbokki taalibe yépp. Ndax lépp loo xam ne lu ñuy def rek ci ndigalam lañ koy def ba ci jataay bii. Kon ñu ngi leen di jottali ay cantam ak ay siyaaram ak ay nuyoom ci ndigal li nga xam ni Cheikh Sidi Muxtaar joxe woon na ko fii, ñu di ko taxawee ànd koog mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp. Ginnaaw bi loolu jàllee, ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, di leen siyaare, siyaare bu gën a sell, siyaare bu gën a tedd ci weeru tedd bi nga xam ni moom lañu jóge di asahru Ramadan. Mu nekk weeru njëggal, nekk weeru yërmande, nekk weer woo xam ni képp koo xam ni dangaa takkoon ci ay bakkaar, lépp loo def rek sunu Boroom mën na la ko jéggal ci weeru tedd woowu. Yàlla dogal sunu Boroom digal ñu ko, mu nekk farata ci ñun, ñu def ko na nga xam ni noonu la ko sunu Boroom bëgge ca ña nga xam ni la weer wa ittewoo woon lépp def nañu ko. Kon dañuy ñaan Yàlla nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñuy jaamu Yàlla, nangu ñu bépp jëf ju baax joo xam ni def nañ ko ci. Mu nekk bis bo weer woo xam ni Weeru jege sa boroom la. Jege gi nag, Yàlla moo nu jegeloo boppam ci naka jekk, même bu dul weeru koor. Kon jullit bi, li ko Yàlla digal, bu ko defee rek, dana daal di takkook boroomam ba xelam du xalaat lenn loo xam ni lu dul ndigalal suñu boroom la. Te Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ nekk ci ab dëkkam, nekk ci am réewam, nekk ci keppaaram, loolee rek moo ko may tey jii lii mu am, topp sunu borom tabaraka wa taala, ndax moom wàccoo na ak Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ba lépp lu mu ko mos a digal rek def na ko, lépp loo xam ni ab safaan la mos caa teg tànkam. Loolee nag ñun julliti, ñun murit Serigne Touba yi, foofee rek lañ war a tege, ndax la Yàlla digle rek la digle akub yonentam sallallahu taala alayhi wa sallam di Muhammadu rasulullah, foofee rek la teg tànkam. Kon képp koo xam ni danga aju ci Seexul Xaddim, war ngaa roy ci moom, ndax benn murit bu amati aw lay ci àddina amut, kenn ku ko am amut, ndax sëriñ bi lu mat a def, def na ko ci diine ji, def na ko ci lislaam ji. Kon nag bu nu bàyyee suñu mbokk, bàyyi suñu bopp, jébbal Sëñ Tuubaa suñu bopp, kon ki nga jébbal sa bopp, nga xam ni moom nga yaakaar àddina ak àllaaxira, lam la digal rek ci nga war a nekk, lam la tere tamit kenn warula caa seen. Te loolu lañuy séntu ci ab murit. Kon ñu gën a dénk suñu bopp, di leen gën a dénk bu baax, xam ni ndigal li Yàlla digal ñépp, jullit yépp, Sëñ Tuubaa nam nag ko suñu boroom digale, amut lenn lum ci bàyyi. Coono bu nekk mu daj ko ci ngir digganteem ak boroomam. Kon bu ko Yàlla booleeg ay jullit, ay murit ñu aju ci ñoom, ci moom, kon ñun war nanoo rus bañ a def lu ñaaw wala di ca dox, di ca jëm. Loolu ñu moytu ko bu baax a baax a baax a baax. Te saa su nekk ñoo ci soññente bu baax ci jàkka yi, ci jumaa yi, ci waxtaanukaay yi. Képp koo xam ni dangaa bëgg a dëng nag, yaa bëgg a dëng rek, waaye boroom xam-xam yi ak ñi wax lu baax, saa su nekk ñu ngi jottali waxi Yàlla sunu boroom, waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxi Seexul Xadiim. Kon kenn ku nekk na nga jàngataat sa bopp, lépp loo xam ni du naka noonu nga dindi ko ba mu set wecc ci xol boo xam ni dafa tilim wala dafa yàqu wala yéenewul kenn dara. Xol bu tilim nag ak xol bu kiñaan nekk, boroom ni mu koy xamee mooy kenn ku nekk mën na koo jàngat ci sa bopp. Bu Yàlla mayee nit dara, moo xam lu mu ko mën di may, waaye Yàlla moom mooy maye, mooy xañe. La mu ko may nga yëg ni lii kat neexu la, na nga xam ni kiñaan mi ngi ci yow, soxor mi ngi ci yow. Kon loolu jërul sori. Kenn ku nekk rek bu soxoree wala mu iñaan, xam na ni daa soxor wala dafa iñaan. Loolu nag li la koy xamal mooy lu Yàlla may nit, boo ca bégul rek, xamal ni kiñaan a ngi ci yow. Te loolu kon danga ko war a dindi nu mu gën a gaawe. Jërul ñu naan diw dafa iñaan wala dara. Ku iñaan moo la ko gën a xam, ku soxor moo la ko gën a xam, ku bëggut lu baax moo la ko gën a xam. Nit ku nekk sa bopp daf lay doy misaal ci mbir mu mën di doon, muy lu baax, muy safaan ba, ak lu mu mën di doon. Kenn ku nekk xam nga sa bopp bu wér. Boo baaxee xam nga, boo bonee xam nga. Waaye nag di tuddoo Serigne Touba ba noppi sab xol tilim, say cër làgg ci, nga xam ni boo doon def lu bon tey jii, daanaka sab xol boobee mooy muur, ndax bët moom moo gën a néew ci doomu aadama ci loo xam ni da koy gis nii, ab xol mooy gis. Tey jii boo nekkoon sab néeg fay làmp yépp, daanaka dootoo gisati dara. Xel mi ak xol bi Moo lay tegtal boo tegoon fenn dara, loola yaay dem ba jël ko, waaye bët yi moom mënatu koo gis, ndax leer bët moom ci leeru jàmbur rek lay dox. Kon xol mooy lépp. Bu sa xol sellee, sa xol rafetee, mépp mbir lu mu sori sori wala lu mu jege jege, mën nga caa dem ba teg ci sa loxo. Kon loolu lanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni am na cër bu nekk ci doomu aadama, bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp baax, mooy xol. Kon xol moom mooy lépp, mooy communiquer cëri doomu aadama yi. Bu dee lu bon sax, boo cay dem sax, xol bi moo ci kontaan, cër yi kontaan ci, nga daal cee dem. Bu dee lu baax tamit noonu. Kon rikk waaye nañu fas yéene defar suñuy xol, leeral ko ba kenn ku nekk bu dajeeg boroomam, Yàlla gërëm ko. Ngërëm loolu nag fii rek nga ko mën a amee, ndax Yàlla moom ku bari yërmaande la, ku bari sutura la, ku suturaal doomu aadama. Nit dana def loo xam ni tey jii bu ko moroom doomu aadama yëgoon rek, adduna day tukki. Yàlla suturaal la loolu. Kon noonu loolu nu Yàlla suturaale, nañu koy suturaale suñu bopp, di ko suturaale suñu mbokk jullit, ndax dañoo seetlu ni jamono yii wuññi ayib yi jàmbur, bàyyi say ayib dafa bari lool. Te képp koo gis mu wuññi ayib yi jàmbur rek, na xam ni la nekk ca moom la génne teg ko ci der doomu aadama, ndax nit ki lu amut mënoo koo joxe. Kon nañuy fas yéene di sàmm sunu bopp ci lu baax, ci lépp loo xam ni lu ab safaan rek, loolee nga sax ci, te xam ni Yàlla moo la gën a jege sa buumu xol. Kon loolu ñu ngi koy dénk sunu bopp, di leen ko dénk bu baax, ndax kenn ku nekk tey jii jóge nga sa kër, sol sa mbubb mu rafet, ñëw toog. Tey jii boo waxul sa bopp, kenn mën na laa bañ a xam. Kon noonu ñu Yàlla suturaale, nañu koy suturaale sunu bopp jamono ju nekk ak saa su nekk, ndax fee ñu jëm ëllëg yowmal xiyaam kat, la fay sonal doomu aadama doo diggante doomu aadama ak doomu aadama rek, waaye Yàlla nag ku bari yërmande la. Kon nañuy sàmmante suñuy diggante, di topp ndigalul sëriñ bi. Fu sëriñ bi waxee nañu jëf, waaye buñ ni waaye sëriñ bi nii la waroon a wax wala lii wala lii, ndax Sëñ Tuubaa ku ko matut doo ko fi tooge, doo toog ab jataayam, te Sëñ Muntaxaa moo fi nekk. Kon lu mu digle lu nekk rek, loolee amul guddi na, amul naaj na, amul sedd na, amul tàng na, danga ko war a def. Sëriñ bala Yàlla booleel tamit ci sa digganteeg Sëñ Tuubaa, kooka mooy sam Sëriñ Tuubaa. Ñu fonk leen, wet leen, jox leen cër yi ngeen xamante ni moom la leen Yàlla jox, ndax cër bi Yàlla moo leen ko jox, jaarale ko ci Sëñ Tuubaa. Ku bàyyi say bokk, bàyyi sa ñépp nag, ñëw sukk jébbalu ci sëb sëriñ, waroo am looy xool ci moom, wala sëñ bi nii la waroon def, wala sëñ bi naa. Loole bokkut ci ay teggin, bokkut ci ak taalibe. Te képp koo xamante ni si yaa ngi koy def di ko di ci sikki sàkk, na nga xam ni moom sa taalibe moom, na nga xam Sëñ Tuubaa nangu ko. Kon kenn ku nekk kër ga la Yàlla booleel ak kam la booleel, na nga ko def muy sam Sëriñ Tuubaa. Loo am jox ko, loo xam wax ko, loo jaaxle ñëw ci moom wax ko. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal suñu boroom yàgg fee teewe ay ati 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 at te kenn bañu manqué. Képp ku fi indi jàngoro, jàngoro jooju Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp koo xam ne andi nga fi aw tiis wala naqar woo xamante ne si addina rekk a tax, Yàlla na ko Yàlla saafara. Waaye nag yu ci baree bari doomu aadama bi moo koy teg boppam ci ay problème, ci loo xamante ne si du dara. Yàlla moom ñëpp la fi nekkal. Boo ko dee jaamu na mu ware, lam la sant nga di ko def, boole teg liggéey. Te liggéey bi nag du caageenu da ngay jekki-jekki rek sunu borom andil la lu dul jeex wala dara. Faaw nit ki balaa am dara faaw mu sonn. Kenn ku nekkoon liggéey ba nga nekk, bul ko xeeb, bu ko xeeb. Lu mu mën di doon lu nekk rek, bu ko xeeb.
Ku ngeen gis di ko fi ñëwee wala lu mën doon lu nekk rek, bu la waxee ak njëlbeenam rek da nga naan déedéet. Muy xalifa général bi, muy président bi, kum ci mën doon ku nekk ak njëlbeenam, boo ko xoolee rek da nga ko yërëm. Kon Yàlla li mu yor da koy joxe, waaye nag bala mu la koo jox nag faaw mu jaarale la foo xamante ne si da nga naan lii yaakaaruma woon ni nit ki am na lii. Am na ñoo kilifa yoo xamante ji buñ la waxoon seen bopp ba agsi fi ñu agsi, da nga naan kon naa gën a góorgóorlu bu baax. Kon kenn ku nekk la nga xam ne moom la ko Yàlla séddee mu di ca liggéey, na koy sellal. Bu ko sellalee rek, lu mu bëgg rek Yàlla dana ko defal. Ndax dërëm bi nga xam ne da nga koo liggéey bokkut ak junni bi nga xam ne dana la koo may. Dërëm bi nga liggéey li la lew maanaam day sakkan lool, te it sa biir bi nga koy dugal lépp loo ñaan Yàlla rek Yàlla dala koy defal. Am na ci alal yoo xamante ni si boroom munta ñaan Yàlla ba Yàlla defal ko la mu bëgg wala la mu bëgg diggante boroomam, ndax li ngay ñaan yow li nga lekk dafa lewut moo tax. Kon liy dugg suñu biir yi nañu koy lewal ba buñ jàkkaarloo suñu boroom buñ ko ñaanee mu may ñu. Loolu nag jamono ji dafa mel ni alal dafa jiital ñu bari, te alal mooy li gën a néew ci doomu aadama. Nañu ànd ak suñu ngor, nañu ànd ak suñu diine, te xam ni Yàlla moo yor ñëpp, kenn yorul kenn. Bu nit yëkkati woon alal ju bari jox la ko, na nga xam ne joxulu ko, Yàlla la ko jox, jaarale ko ci loxoom. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, liggéey bi Sëriñ Muntaxa tàmbali muy liggéey jumaa yi Tuubaa ji, nga xam ni cër la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko ko cërale, njëkki ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba agsi ci jëmmam ji, nga xam ne Sëriñ Tuubaa lennam du asaar. 1826 la njëkk a teg xeeru jumaay Tuubaa. Booba Sëriñ Tuubaa mi ngi fi. Booba compte bi, compte jumaay Tuubaa li ci nekk ci jamono booba mi ngi toll ci 5 million. Booba moom moo nekk ci li sëriñ bi téye ci këram, nga xamante loolu ci jumaa ja la jëm. Waaye loolee Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, nit ñi di indi di indi di indi di indi alal yi di ko jox Sëriñ Tuubaa. Mujj buñ koy jox alal yi dafa am sunu borom lu mu ko ci dig, lu mu ko ci wax loo xamante ni daa mujj ñu koy jox ba liñ koy jox mujj gi sëriñ bi sunu borom da koo digal ni ko am na alal yu ñu lay jox yooyu bu mu agsee ci yow, am na alal yu ñu lay jox yooyu bu ko tegati bët, bu ko laal, am na ci alal yoo xamante ni jëlu nga koy teg bët. Nga xamante ni ñetti alal yooyu sunu borom daf ko wax yu. Kon lépp lu ñuy def ci liggéey Sëñ Tuubaa nañ ko sellal bu baax. Sëñ Tuubaa nag xam na addiye ji muy nangu ak jim dul nangu. Kon loolu la ma ci jubloo, la ma njëkkoon a wax rek mooy lu ñuy liggéey nañ ko sellal bu baax a baax a baax a baax. Kenn ku nekk miin na ci Sëriñ Saaliw ci ab ay jataayam ngay ñu koy nuyoo alal mu jël ko sànni ko xaalis mel da koy lakk. Loolu nag ci baayam la ko donde Sëñ Tuubaa, te loolu nag mooy dox ba léegi nii. Tey ji am na alal yoo xamante ni Sëriñ Muntaxa du ko gis a bët, du ko laal, du ko xool. Kon loolu lépp liñ ci jubloo wax la Yàlla digalu Sëñ Tuubaa ci ñetti alal yooyu, ci ñetti jox-jox yooyu rek, loola moom mooy dox ba léegi nii. Kon képp koo xamante ni am nga lépp loo cee def ci liggéey Sëñ Tuubaa, na nga ko sellal bu baax, liggéey ko liggéey boo xam ni yaa ko ñaqal sa bopp ba jot lii. Jërul yéem, jërul xeeb. Li gën a nekk kersa nag, gën a nekk gàcca nag, ñuy liggéey ci jumaa yi Sëñ Tuubaa ji, kenn ku nekk gis aw ñaqam, yow defoo ci dara ba mu àgg ci sa kanam, kooku gàcce mënu koo paase. Kon lépp lu waay am jar na miraas sa bopp def ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Nag ku ko ci def da nga feeñ ba faw, ku ci defut tamit da nga nëbb ba faw, ndax ña ko ci def moom Yàlla dana leen jox wërsëg woo xamante ne si wutaata lool la. Kon nag kenn ku nekk mu góorgóorlu ci Te xam ni liggéey bi liggéeyu Sëñ Tuubaa la. Kenn ku nekk nag am na kër goo jokk, ga nga jokk nag loolee nga yor ci sa alal mu néew ak a bari, na nga ko yëkkati jox ko sa sëriñ, mu teg ko ci loxol Sëriñ Muntaxa, mu teg ko ci loxol Sëñ Tuubaa. Kon loolu rek lañ amoon lu ñu doon fàttali, di ko fàttali suñu bopp bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom ñu fekk ko ay ati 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 at. Ngeen baal ñu àq bu baax, àq ju ñu tey, àq ju ñu yëgut, ndax àq dafa sew. Ndax li tax ma ne dafa sew, kaddu yi nga xam ne moom nañuy yëkkati di ko wax, xëy na am na ñoo xam ni képp ku sab xol xaw a am ñagg-ñagg, am na loo xam ne doo ko mën a dégg. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, te xam ni ñun de suñu wàllu bopp ubbil nañ leen seeni bunt, suñuy bunt, bépp fànn bu mën di doon. Sëñ Xaadim mii ngeen gis moom ngi doonte 1000 at wala 10 at, bu ngeen ñëwee moom ngeen di gis. Tëjaluma kenn seeni bunt, ndax gis nañ cofeel gi, gis nañ mbëggeel gi, gis nañ sopp gi, gis nañ li nga xam ni ndigal li sëriñ bi joxe woon ci bu yàggoon ba léegi yéen a ngi ko jëfe. Tey jii penc mi ku fi ñëw ku nekk, dana xam ni jëfe ngeen ndigal. Ndigal loolee ngeen jëfe ne Yàlla na ko Cheikh Sidi Mokhtar Faye, Yàlla na leen ko Cheikh Sidi Mokhtar Faye. Suñu xol sedd na guy, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di beral ak cant ak nuyoo sëriñ Ahmadou Mokhtar mu Cheikh Sidi Mokhtar, ñoo mu ñëw ci jataay bi, ci pencam baay mi, pencam maam mi, ak sëriñ Maam Baara Mbàkke mu sëriñ Basiru Baara. Moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax. Naka jekk na ma daan wax rek, moom laa daan wax, ñun la naka jekk ñun la àndal liggéey bi bañ ko tàmbalee ba léegi. Di sant tamit sëriñ Baxa Yoxo bu baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xamante taxaw na ko ci ndigal li ko sëriñ bi joxoon ci kër gi ak ci quartier bi yépp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy taxawee. Di sant tamit suñu imam Baye Diagne, Baye Diané bu baax. Wax dëgg Yàlla ndigal li ko sëriñ bi joxoon tamit ma nga ca ànd koog Baye Lay mi nga xam ni mooy noddukat bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi yépp. Wax dëgg Yàlla di ko dundal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax. Bi koor gi jubsee tamit, Sëriñ Muntaxa dafa tànn ay ndaw di waa kër Sëriñ Xaadim Jaxate, jaare ko ci Sëriñ Saaliw Jaxate, andil ñu ñaari tut tànk yoo xam ni danoo mokkal Alxuraan, mu jox leen ndigal, ndax kër Sëriñ Tuubaa gii di kër Cheikh Sidi Muxtaar nag, ñi fi nekk xam nañ ni Cheikh Muntaxa ren da ciy jël ay matuwaay, lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci pénc yépp, ñu ngi ko def ci pénc mi. Moo tax mu yabal sëñ Mamadou mi ak Sëriñ Moustapha Jaxate, ñu nekk ay tuut tànk. Ngeen ñaanal leen bu baax, ndax naafile gi ñu doon def ci koor gi, ñoom ñaar ñooñu ñoo ko doon awantoo, ñu naafile kaamil bi, naafile bu sell, naafile goo xamante ni wax dëgg Yàlla kawe na suñu njort lool. May sàkku ci mbooloo mi ngeen ñaanal leen bu baax, Yàlla jàppale leen, dimbali leen, dimbali seeni waajur ci barke Xaadimu Rasuul. Ndaxte ndigalu Cheikh Muntaxa la, moom lañ fi ñëwee, waaye nag am nañ ci lu kawe suñ njort lool. Waaye Sëñ Tuubaa moom lépp loo xam ne digle na ko rek, loolee Yàlla da cay teg loxo. Kon Sëñ Moustapha, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal bu baax, di nuyu sëriñ Cheikh Gadiaga bu baax mi nga xam ni liggéey bii ma sëriñ bi jox muy village bi, moom moo ma ciy jàppale guddi ak bëccëg. Ñu koy sant di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu sëriñ Pape Sarr bu baax ci mi nga xam ni taalibi Cheikh Sidi Muxtaar la, te kenn ku nekk xam na digganteem ak Cheikh Sidi Muxtaar, mu nekk ku baax, nekk taalibe, nekk koo xamante ni ku yaatu la. Ñu koy siyaare bu baax, di nuyu sëriñ Cheikh Ndiaye, kenn ku nekk xam na jëwriñ Cheikh Sidi Muxtaar la, mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ni ba fi sëriñ bi jógee ba tey, lam daan defal sëriñ bi ci Cheikh Moustapha la ko feddali ak njaboot gi bu baax.
Ma nuyu sëñ Mudu Mbay Njaay mi bu baax, nga xam ni moom yàgg nañ lool, ba ñu nekkee tout tànk ba léegi ñooy ànd, te mu nekk sama xarit, nekk sama wëllëre, nekk sama lépp. Nga xam ni dafa bàyyi fépp ñëw di julli see man ngir cofeel goo xam ni am na ko ci man. Kon sëñ Mudu Mbay Njaay, ñu ngi lay sant bu baax, di sant sama Sëriñ Saliou Ñang mi bu baax ci taxawaay yi nga xam ni ñu ngi koy taxawee ci yoonu murit bi, di jotli kàddu yi nga xamante ni mooy jóge ci kër kilifa yi, di ko tisaare bu baax. Kon sëñ Saliou, yow tamit ñu ngi lay sant, di la gërëm bu baax, di sant sëñ Aliou Diop, di sant ñëpp rek. Suñu limee dañuy juum. Waaw, képp koo xamee di nuyu tamit sëriñ Baara Loom bu baax, nga xam ni wax dëgg Yàlla diirub Cheikh Sidi Muxtaar di fi nekk, lépp loo xam ne lu aju ci wàllu rajo la rek ak fu mën di nekk lu nekk rek, Cheikh Sidi Muxtaar moom la ko daan sant, mu ko daan def. Loolee nag ñu ngi ko defal Cheikh Moustapha, di ko defal njaboot gi yëpp ba ci rajo yi ñuy waxee. Kon sëñ Baara, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal bu baax a baax a baax, di sant mbokk jullit yi fi teew yëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay ati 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 at te kenn bañ a manqué. Moom daal ñu ngi ñaan ci barke Serigne Baara mi nga xamante ni mooy borom ki nga xamante ni si jàngoro fu mu ko gis day daw. Ñu ngi ñaan ku fi teew ku nekk, boo fi jógee Yàlla nga am ay xéwal, Yàlla nga am ak wér, Yàlla bu la cat dog, Yàlla bu la dara loo xam ne luy gàllankoor la di la jot ci sa dund. Ñaanal ñëpp fan wu gudd, wér gi yaram, aju faju. Ñi gën a soññ tamit goney Mbàkke Bari, gis nañ seen taxawaay bu baax ci pénc mi, ndax saa su nekk ñu ngi koy yeesal di ko defar. Baas yi ñu fi baas yëpp ñoom ñoo ko fi baas. Dinañ gën a soññ bu baax ci jiital Cheikh Gadiaga ak ña ca topp ñëpp. Ñu ngi leen ci soññ bu baax, te ngeen gën a fonk tamit fii nga xamante ni si moo di Mbàkke Bari, ndax moom rek lañu am, moom la Cheikh Sidi Mokhtar am. Lépp loo xam ni lu ñu fi war a def la, waru leen a xaar ñu leen koy digal wala ñu leen koy naan leen def leen nangam, ndax fii di Mbàkke Bari Serigne Saliou moo ko jox Cheikh Sidi Mokhtar. Ba mu ko joxee, dañu ko: man de ku ma musa may maa lay wutal aw tur, waaye yow yaay xool sa dëkki bàyyi boo ko ci bëgg a tudde nga tudde ko ci. Mu tudde ko Mbàkke Bari gee ca Jolof, te Sëñ Karim mu sëñ Abdou Aziz nekk fa, mu duppee ko Mbàkke Bari gi. Kon liñ ci yokkaat mooy Taysiir Jóob gee bi ko sëriñ bi joxee ndigal, mu ne ko tudde naa ko Mbàkke Bari, waaye Taysiir Jóob gi nga xamante ne dafay jiitu, damaa bëgg ñu ko ci ñu laaf ko ci, ndax lépp lu fi waaye di def ak lu man doon rek mu jàppandi. Kenn ku nekk xam ne baatu Taysiir moom mooy jàppandil. Kon sëriñ bi moo ko ci boole, moo tax village bi tudd Mbàkke Bari Taysiir. Noonu la ko sëñ bi binde woon ci loxoom, jox ma ko, Mbàkke Bari Taysiir, noonu la ko binde. Kon loolu mu leer nañ. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kenn ku nekk ka nga dendal na nga ko jox loxo ni ko baal ma àq, dañuy dëkk ci yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.